Kajoor Production ak Ibrahima Diop moo ñu indil le combat de tous les dangers. Mbokk yi, bii nag mooy avant goût Papa Sow ak Siteu. Mama Lamine moo koy bëre, tarkindaa bi, xale bi xew si jamono, su bëree mu neex, su feccee mu neex, su xeexee mu neex. Ak kan? Ñu ni Garga 2, doomi Parcelles, yaakaaru jàmbaar, Wrestling Academy, di ndaanaan pire. Waa Mama Lamine, lan nga nar sa digganteeg Garga 2?
Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Ah, xale bi dekkil na Moustapha Gueye. Garga 2, du dégg nga loolu? Lan ngay tontu Mama Lamine?
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane.
Ah cum, bu ko waxee rek mën na ko, ndax ndaanaan dëgg la. Mbokk yi, lamb ji nag en direct lay doon. Pay per view seen affiche.com. Miin ngeen ko, xam ngeen ko te tàmm ngeen ko. Li ngeen soxla ci lamb, seen affiche dong moo leen ko mën a jox. Live de midi à 21 heures. Boole kook direct bu musul am fenn. Triplex. Jële mbëri seen kër, indi leen ba ci biir stade bi. 1500 dong la. Jëndal sa code ak dièse 144 dièse. Nga bës 5 def étoile 346 360 étoile 1500, nga bës dièse. Bu fekkee ne da ngaa nekk Europe wala États-Unis, fi nga daan jaar rek ngay jaar. www.senaffiche.com.
Te gëm naa ni combat bi mooy doon combat bu dàq ci saison bi.
Ah.
Mun xeexee dina métti de, parce que Non, surtout
Non, buñ bëree bëre moom. waxuma Leewtoo de, waaye buñ bëree une minute rek.
Lan ñoom ñaar.
Une minute. Waxuma la Leewtoo, mais une minute suñ ko bëree, làmb ji neex.
Làmb ji neex.
Mun xeexee day métti.
Une minute boobu.
Kii Fadam man
mën nañu jàppante rek daan, mais ci biir
Mun xeexee day métti de.
Kele yu
Waaw.
Non, dañoo jegeñante.
Mën nga cee gis lépp.
Dañoo jegeñante, ñoom ñaar bu taxawee dañuy jegeñante.
Ñaari pied gauche dañuy jegeñante.
Parce que ñaari pied gauche la.
Bu ñuy lëkkoo dañuy
Ñoom ñaar ñëpp gauche la ñuy.
Léegi kañ nga bëgg a tijji stade bi?
Midi, incha Allah, buñ ci àggee midi.
Waaw.
Dinañu tijji porte yi.
Côté sécurité, fan nga toll? Yaakaar naa démb amoon nga réunion ak waa CNG ak police.
Waa, démb amoon nañu réunion ak waa CNG ak waa police. Képp ku fa ñëw, di nga ñëw ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm. Tey lépp lu fa ku fa waay indi, lu fa waay indi luy yàq, ci sa bopp lay teeree, da nga xam ne du fa yàqu.
Waaw, raskati déem yi.
Képp koo xam te ne da nga fay ñëw, na nga indi jàmm, Te xam ne boo fa indee jàmm, di nga delluwaat ci jàmm.
Jara waxat de.
Soo fa indee leneen lu dul jàmm it, di nga ko weetoo ci sa bopp ak say mbokk. Te nit ki nag, lu dul jàmm, jàmm ko gën. Kon ñëpp dinañ ñëw ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm ak salaam ci kàttanu Yàlla.
Na ko Yàlla def.
Bépp matuwaay bu ñu war a jël ci wàllu sécurité, jël nañ ko, parce que ñun café wuñ ko. Man dama jàpp ne, parce que nit ku nekk ne ni nga bëgg sa bés toll, noonu la sa bés di toll. Dama jàpp ne combat roi des arènes laay tëgg, ndax nit amoo lu dul sa bés. Loolu bés bi, lépp loo xamante ne laaj na ko ci ay moyens, génn nañ ko teg ko pour bés bi mën a réussir, mu doon fête, bés boo xamante ne day marqué ci anaalu làmb. Te incha Allah rabi am nañ ci yaakaar te rafet nañ ci njort.
Aywa, demoon nga ba Pikine nag wuti fa kii dibiteri ba ca wetu marché dimanche.
Dibiteri.
Moo ñu andi waxal maa rek mu indi ñu koy woo ñu ko maa rek.
Dibiteri bi Bilal.
Bilal ma nga ca marché dimanche.
Marché dimanche ci tali Icotaf bi noonu.
Waaw.
Sama xarit
Mais nag da cee njukkal ñaari nitu làmb.
Waaw.
Muy Pape Sarr.
Ak Gora Ndoye.
Waaw, Pape Sarr ak
Yéen da ngeen a fàtte combat préliminaire yi. Bu leen fàtte Siteu bu Saloum ak Mamor dina.
Waaw, Pape Sarr. Waaw.
Ci la ñu bëre, waaye nag waaye nag
Pape Sarr ak Gora Ndoye, wax dëgg Yàlla.
Mooy drapeau ITV.
Waaw.
Waaw.
Mooy drapeau drapeau Pape Sarr mooy Balla.
Pape Sarr ak Gora Ndoye ay nitu làmb lañu. Waaw.
Pape Sarr, Gora
Moo nekk drapeau ministre Abdou Karim Sall, ministre de l'environnement.
Ak toujours prêt.
Xaritu Eumeu Sène.
Xaritu Eumeu Sène.
Ak Boy Niang.
Xaritu jeunesse bi.
Waaw.
Ministre de l'environnement mooy xaritu jeunesse bi.
Man de, wax dëgg Yàlla, xam nga lan moo tax lan moom gën a neex ci moom?
Toujours prêt booy Balla.
Face à face ba dafa dagg ay yitteem ñëw.
Ministre Abdou Karim
Waaw, loolu rek junj la, loolu junj la.
Autorité loolu lañ koy
Te dama ciy dolli benn affaire, Lamine.
Waaw.
Ñun tuddeewuñu nit ay drapeau pour di dem di uti dara. Tey ñun dañuy xool ci valeur nit ki ak li nga xamante ne mi ngi koy jariñ askan bi.
Dëgg la.
Waxuñu ñun, ndax ñun li ñuy am, ñun ñoo koy ñafeel suñu bopp. Mënuñoo jox lu ñu amul. Mënuñoo, ndax sant nañu Yàlla. Yàlla Mënuñoo jox lu ñu am, mais dañu xool ci valeur yi nga xamante ne Am na ko.
Alhamdulilah, macha Allah. am na ko.
Ci la ñuy teralee doomu aadama. Ndax nit bu valeur xësee ba jóge ci moom rek, dara desutul ci moom.
Dëgg la.
Te valeur yooyu Yàlla def na gis nañ ko ci moom. Te xeebulul nit soxlaam, xeebulul nit jàngoroom. Nit ki nekkul na sax loo koy jox, mais mu soxla la rek, nga taxaw déglu ko rek. Loolu day saafara ci moom lu bëri.
Dëgg la de.
Te Yàlla def na loolu ci moom, comme li Lamine wax. Imagine toi ministre de la République keroog ak heure. Njëkk na dem këram, courant yi coupé. Mu dem këram, courant yi tàkk, mu taalaat otoom ñëwaat.
Ak malentendu ba fa am.
Waaw.
Mais mu toog ak ay gardam Dugaluñ ci seen làmmiñ, defuñu dara.
amoon. Fu mu toog ba affaire bi.
Juboo am, mu rafetlu ko.
Tey xam nga kooku ñu mel noonu la réew
Bu ko neexoon dem.
Vraiment exemple la de.
Kon tey kooku bokkul ci ministre yi nga xamante ne dañuy tëj seen i
Royuwaay la.
Man de boobu laa koy soog gis, xaw ma ko woon sax.
Woo te duñu jël.
Dëgg Yàlla.
Li ko président dénk
Mérito na Mérito na ko, mérito na ko.
Mu ngi koy taxawee waay.
Te nañ dem ci kanam te xam ne lépp a ngi ci kanam. Te Sénégal nag ñàkkuñu fula. Jeunesse bi, ku leen yëg ñu yëg leen. Ku leen yëgul yëguñu leen. Te fi nga koy gis noonu la bëggee làmb te làmb lay dund.
Waaw góor waay, man da ko bëgg làmb.
Day dund làmb te dafa bëgg làmb ndax xam naa ci dara.
Am nga faral?
Ñun kuy dund lamb lañ bëgg.
Moom la ñuy
Xam naa ci dara.
Yaakaar naa ne fii ba Kër Massar
Pitax fa tey mbokkam.
Mbër buy takk ngemb Pikine ci département bi, ku ci nekk dina dugal ci sa, maanaam loxoom dina dugg ci sa combat.
Nga bokk
Alaaji Fadam Mbaye bi nga xam ne moo jël Kër Massar war na ko wóolu nag.
Waaw, tey nga
Et puis créé na fa ay derby nag, tudd na fa ay Amadou Ba, tudd boppam, tudd.
Waaw, parce que nee na combat bi boo xoolee, maanaam département kii bu Parcelle ak département Pikine.
Parcelle, waaw. Pikine, waaw.
Tey boo xoolee mën nañ ne coupe régionale la.
Waaw.
Coupe régionale la ci diggante boobu. Ndax fële Amadou Ba moo fa nekk.
Bien sûr. Ak Moussa Sy.
Ak ñoom Moussa Sy.
Waaw, ñoo ne Parcelle.
Ñoo nekk Parcelle.
Ñooy andi Garga 2.
Ñooy indi Garga 2.
Ñoo waroon a gérer wax ci mikaay bi nag. Ak billet yi.
Nekk Pikine waaye dafa tëddee ñaaxanaay.
Waaw.
Nekk koo xamante ne nag wax dëgg Yàlla day jàppale ni ñaari mbër yëpp.
Macha Allah, loolu da am na solo.
Kon kooku dafa tëddee ñaaxaanaay.
Lamine, ñaanal.
Jërëjëf.
Léegi balaa may ñaan, lan ngay ñaaxe ñaari mbër yi ci côté mobilisation? Parce que promoteur yi fi nekk ci làmb ji presque léegi kenn amatu ci sponsor. Billetterie lañ yaakaar. Lan ngay ñaaxe ñaari mbër yi?
Mais Lamine, Mama Lamine ak Garga 2 xam nañ bés biñ jëm.
Ak fa ñu war a dem après.
Gis nga kaay la ñaari ba dafa am benn loo boo xam ne dafa manqué ay adversaire, muy fa Sa Thiès nekk ak Reug Reug. Barki démb fa la Zarko ñëw dugg, fa la keneen di duggaat, te ñoom ñaar ku ci daan dugg ci biir te la koy daan loo xoolal Déggu ma la wax, ku fa daan ñoom ñaar da ngay dugg foofu.
Foofu dañoo ubbiwul bunt yi. Yi nañ ubbi bunt yi.
Ñoom ñaar ku daan dugg ci loo boobu.
Dañoo ragal.
Te loo boobu ñoo sës ci ponkal yi te ñoom ñaar dañoo yàgg ci làmb.
Ay diw seegul.
Garga 2 bu daanee Mama Lamine day dugg ci loowu ñoom Sa Thiès.
Mobiliser am na solo de.
Mama Lamine bu daanee Garga 2 day dugg ci biir loo bi.
Mobiliser am na solo parce que parfois parfois Foofu laa bëgg jëm.
Ku ci mobilisé amaat combat.
Parfois mbër dina am combat, ñu ne combat bi daf ko war a génnee, mu dem jënd benn bolok wala ñaari bolok. Boo paree yaay tëgg sa bopp.
Waaw, loolu Parce que tamit
Kenn du la tëgg.
Ma ñëw,
Gis nga loolu ñoom Sa Thiès bi yow kii Lamine. Lamine.
Ay waa ji. Waaw.
Loolu ñoom Sa Thiès Bari na ñu fa mën a dugg, dañ koo ubbiwul.
Kon pareeguñ, waaw.
Bari na ñoo xam ne fa lañ yegg de, fa lañ classé seen bopp.
Waaw.
Loolu ñoom Balla Gaye fa
Léegi daal débat bi ubbeeku na, lu neex lu nit xalaat ci làmb na ko wax.
Mais nag tey Mama Lamine bu daanoon tey, bu daanoon wala Garga 2 daan, duñ mën a àgg directement ci Sa Thiès. Sa Thiès Reug Reug sax ku fa daanu doo ko mën a am. Dañuy desaat ci seen biiru morom. Doomu dàngoo ngi nii, Garga 2 moo ko daan, defaat na ay performance ci diggante bi. Boobu revanche lan moo koy daan?
Revanche lay doon.
Mama Lamine ak kii, Mama Lamine tey bu fekkee moo am ndam, xaw ma kan mooy am ndam. Yaa ngi comprendre?
Mama Lamine bu fekkee moo am ndam.
Góor a soog ak keneen lu fa xew.
Fee lay sant bi moom soq franc, soq franc.
Soq franc lu fa moo tax ma ne la kon
Moom Moussa Ndoye moo jën kay.
Lagros.
Waaw, Lac Rose, yooyu yëpp ay lamb la.
Waaye yéen ay mbër yoo xam dañoo bokk ci làmb te ñu ngi leen di fàtte.
Lamb
Waxal wax kana.
Ana jëm ci yéen yi.
Jam, waaw.
Dañ ko ragal, dañ ko ragal.
Caatu kii nu Caatu Yoff.
Waaw. Duñ ko laal.
Tam ke ah doy na waar
Ba dañ koy laal.
Géej waay Jackson.
Jackson.
Moom
Mi ngi bëre, mi ngi bëre.
Ci la Ay jam dem nga fiy wax de.
Dañ ko bëre.
Mais ñooñu.
Ay jam tiir.
Xam nga ñan ñoo war a def déclaration?
Caatu Yoff. Jackson bu Géejawaay.
Waaw.
Jam jéere.
Jam téeri.
Lamine, xam nga ñan ñoo war a def déclaration?
Am na combat yoo xam ne maa ngi koy lancé amateur Diggante Caatu Yoof Ak Jackson.
Ñoo war a def déclaration. Garga Mbossé.
Caatu Yoff.
Jackson.